Waaw, demal demal. Jërëjëf Maam Cheikh Baye Fall, yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi safoo Touba Argentine, lii mooy li nga xam ne nii moom lañ leen jëlaloon fii ci Touba Baye Fall, kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a safoo Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne di ko nooyu guddeeg bëccëg, nga xam ne toujours yéen a ngi déglu pour mu woo leen ci liggéey bi, liggéey ngi nii.
Ñoo ngi fii ci kër
Fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne nii
ci daara yi Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ay sëtam ñoo ko tabaxal. Waxal.
Ñoo ngi fii ci daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne nii ay sëtam ñoo ko tabaxal.
Muy daaray alxuraan.
Daaray alxuraan joo xam dañ fiy jàngale alxuraan, lépp lañ fiy jàngale, bépp xeeti xam-xam. Kon nga xam ne nii boo déggee ñu naan Baabil Ulumi, waaw, dafa dellusiwaat ci Baabil Muridin. Baabil Muridin googu di Lamp Fall nag, nga xam ne nii mooy xam-xam, ndaxte soo xoolee lépp loo gis ci Serigne Touba rek, ci sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall nga ko mën a jàngee pour mën a àgg ci Serigne Touba, ndaxte yar ak teggin ak taalibe ci Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jàngee, moo tax ñu naan Baabil Muridin. Lii mooy li nga xam ne ni moom lañ jëlee woon fii. Jërëjëf Maam Cheikh Baye Fall.
Ñuy sant tamit suñu mbokk Gora Seck mi nga xam ne nii moom moo jiitee site bi.
Waaw, ñu ngi sant suñu mbokk Gora Seck mi nga xam ne nii moo jiitee site bi nga xam ne nii moom la ñuy wax Touba Argentine, nga xam ne nii murid yëpp la ko fi la koy la bëgg, nga xam ne nii dañuy dund Touba, di dund Sénégal, di dund l'islam.
Yéen mbokki Baye Fall yi nekk Argentine, baax fu ngeen mën di nekk ci Afrique, ci Amérique latine bi, Amérique latine bi, yéen mbokki Baye Fall yi nga xam ne képp koo xam ak yéen Baye Fall yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci Afrique latine bi ak fu ngeen mën di nekk ci àdduna, lii mooy leen jëlee ji woon fii ci Baye Fall bi, seen mbokk Mamadou Samb doon ko jëlee ci ndigalal Serigne Gora Seck, Touba Argentine TV.
Baye Fall Yéen mbokki Baye Fall yi nga xam ne ni nekk ci Amérique latine bi ak Amérique ak àdduna bi ci mag nga xam ne ni yéen a ngi suivre site bi ñuy wax Touba Argentine, seen mbokk Gora Seck, ci ndigalul sëñ Gora Seck la ñu dikkee jëlal leen image bi pour ngeen seetaan ni mu leen neexee, ngeen xam ne ni da ngeen di toog ci seen i biir kër di seetaan, di gis Touba, di gis lépp loo xam ne dafa jëm ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, jëm ci waa kër Serigne Touba, al Mouridiya, maanaam ngeen mën a dund mouridisme dëggantaan. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlaloon. Moto rek lay defar. Keroog laa démb laa ko gis ci ngénte la, daana ko yow yàlla, yow nag yàlla ma indi. Kër
Ndox mi de xanaa mënees na cee naan.
Station boo xam ne mi ngi nekk ci biir dëkk bi, ci gox bi, maanaam di tax di am taxawaay bu am solo bu muy taxaw. Ñu laaj ko ko laaj maanaam yan taxawaay lay taxaw ci biir dëkk bi.
Station bi de, li mu fi nekk mooy Bu àjjuma jotee ñu génn set setal biir dëkk bi. Tam xew bu mosaam ci koñ bi tamit ñoom.
Kattanu Maam Cheikh.
Waaw, bisimilah bisimilah.
Sëñ Fallou.
Dama demoon doxi diite rek ñëwaat. Dama demoon doxi diite ñëwaat. Am mi ngi fi. Ana ma nga noonu moom la. Waaw, dama doxi woon yitte rek ñëwaat de. Ah kay faale waaw yaa ma kay.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Kii nuyoo ak yéen nag ñoo ngi tudd Cheikh Fall Khady Gueye, doomu Serigne Abdou Rahim Fall. Parce que ne yëkkati ay kàddu ci turu daayira bi ñuy wax Jazbul Murid, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak soppeem yi ak mboolem taalibe yi, ngir ñu ànd Am liggéey bu rëy bu tedd bu ñu war a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Daayira bi nag ñu ngi tudd Jazbul Murid, ñu koy jiite, ñu teg ko suñu kanam, mu nekk ci kanamu mbooloo mi, ñu ngi tudd Serigne Modou Fall, doomu Serigne Amady Yacine Fall. Daayira bi nag tey ñoo woote woon, amoon tuuti ay kàddu ñu bëggoon a waxtaanee, waxtaane ko ak suñu bopp, waaye waxtaane ko ak suñuy bopp, waxtaane ko it ak waa réew mi. Kàddu yooyu nag, ginnaaw bi ñu sante Yàlla ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim jëwriñu yonent bi, jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, di ñaanal ñi leen fi nekkal, Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, suñu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko ca kartanal ba li mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim si Ahmad Bamba, suñu borom mataleel ko. Kasaalika noonu lañ koy ñaanal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Fall jëmbu, ñaan Yàlla suñu borom dolli koo yàggal ci kaw suuf, moom njabootu Cheikh Ibrahima Fall jëpp, ngir liggéey bi mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima moom itam ci kër Serigne Touba, Yàlla suñu borom defal ko ci tawféex. Daayira Jazbul Murid nag tey ñoo ñëwoon daje fii ci daara ji, yendu fi ba heure bii, ñu am ay kàddu nag yu ñu bëggoon a jotali, jëmale ko ci sunu bopp ak sunuy bopp, jëmale ko itam ci waa réew mi yëpp. Kàddu yi li ci jiitu, daara ji nga xam te ni fi la nekk tey ngeen fekk ñu fi, daaray alquranul karim la. Ñu ngi ko fi taxawal ci ndigal xalifa général des mourides, ci xalifa général des mourides ak ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, xalifa général de Baye Fall, di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu am ndigal ci defar fi daaray alxuraan ju mag yoo xam te ni université la rek, ngir war nañ fee tàggat ay boroomi xam-xam yoo xam te ni bii danañ xam seen wàllu diine ni mu leen waree, waaye itam danañu xam yoon wi nga xam te ni bii moom lañu bokk di yoonu murit ni mu ñu waree, rawatina ndaw ñi nga xam te ni bii ñu ngi ñëw, ñu ngi fi tey ak ñi ñëw ëllëg. Loolu moo sabab sëriñ bi santaane woon ñu taxawal fi daara ji. Jiitu suñuy kàddu nag ci ndigalal waa daayira bi ak sëtaati Cheikh Ibra yi, mooy soññi mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci liggéey yëpp daara ji. Ndax daara ji liggéey bi mi ngi dox, waaye nag des na lu bari. Ndax barab bii ngeen ñu fekk ñu toog tey ci li do li da li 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 murid yi taxawal ci la bokk. Taxawal na fi mbaar mu mag, defar na fi ay wanag, miiré nañ ko ba mu daj, waaye dese nañ lu bari. Ndax dese nañ ay bâtiment yoo xam te ni mi ngi jëm ci ay dortoir fi dong yi war a loger. Dese nañ ay bâtiment yoo xam te ni mi ngi jëm ci fi ñi nga xam te ni ñoom ñoo leen di jàngal war a loger. Dese nañ fi itam ay barab yoo xam te ni ay barabu dencukaay lay doon. Dese nañ fi ay barab yoo xam te ni bi barabu fajukaay la ngir dongo yi dañ leen di internet, dañoo bëgg duñ génn daara ji. Ba lépp loo xam te ni bi soxla woon nañ ko ci daara ji, ay cuisine ak lépp rek dañ ko war a def ci biir daara ji. Ba dongo yi dañ leen di tëj, ñu jàng ba mokkal, ñu def ci ñoom yarub diine, def ci ñoom yarub lislaam, def ci ñoom jàngaleem Cheikhul Khadim, ca duñu dem fenn. Bu ñu noppee nag ñu jàngal leen nag loo xam te ni suñu génnee danañ ci mën a jàpp ba mën a participer ñoom tam ci développement réew mi. Loolu mooy li nga xam te ni bii moom la sëriñ bi santaane ci barab bi, jox ko nag doomam yi ak i sëtam ak i taalibeem ngir ñu war koo taxaw. Liggéey boobu nag ñi ngi ci, fii lañ ci toll, ñoo ngi ciy soññ ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam te ni bi soppeeb Cheikh Ibrahima Fall nga, ñu ngi lay tàllal loxo ci liggéey boobu, nga xam ne am nga ci place, am nga ci loo war a def. Bu dee xam-xam la boo war a joxe, bu dee doole la boo war a joxe, su dee alal la joo war a joxe, soxla nañ ko fii ci barab. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp, képp kuy dégg suñu kaddu wala ngay seetaan suñu jëmm, na nga xam ne ñoo ngi lay woo ci liggéey bi, tàllal nañ la ci loxo te ñoo ngi ci, te lu ci waay def, lu ci waay indi daan la ko ci defal, incha Allah, ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Beneen bi ci des itam, te mbokk yi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi amoon kàddu yoo xam te ni itam dañ koo bëggoon a yëkkati, mu jëm ci barab bii nga xam te ni fi ngeen di fekk tey, muy quartier boo xam te ni quartier maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jotoon ko ci toogaa yëpp Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu joxoon ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu séddale ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ci jataay yëpp Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla dogal na booba ak léegi ñi ngi ci murid yi, ñi ngi ci yëngutu, di ci dox jéego yu ñu man.
Ngir barab bi méngoog borom. Am na ci loolu nag murid yi mën nañ ko, am na ci loo xamante ni itam sëriñ bi mën na ko, waaye am na ci loo xamante ni bii ñun mënuluñ ko suñu bopp. Am na ci rôle yoo xamante ni état moo ko moom. Rôle boobu nag ci la ñuy wax, dañuy yëkkati suñu kàddu jëmale ko ci état directement. Li nga xamante ni taalibe yi ñoo ko moom wala sëriñ bi ñoo ko moom, soo ñëwunu ci ngir sëriñ bi li ko war ci dëkk bi, war ko ci barab bii nga xam ne barabu Cheikh Ibra Fall la, mi ngi koy def. Ki fi nekkal Sëriñ Touba tey ak ki fi nekkoon démb ak barki démb xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Jox nañ ko àqam itam ba mat sëkk. Njabootu Sëriñ Touba gi amul kenn ku ci gannaaw Cheikh Ibrahima Fall. Liñ ko war a jox, jox nañ ko ko ba mat sëkk. Xam nañ ki mu doon, ndax moo tax ñu dagg barab bu mel nii, toll nii, yaatoo nii, tàllee nii, xéewalee nii, jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Li nga xam te ni nag seen kàttan la ak seen man-man def nañ ko ci, luñ ci man rek def nañ ko ci. Waaye am na loo xam te ni bii du rôle civil, rôle état la. Comme état moo ko waralu nag, te ñun fi mu ne nii dañoo jàpp ni état moom dafa fàtte Cheikh Ibrahima Fall. État bii fi nekk ak état yi fi génn démb ak bërki démb danoo mel ne danoo fàtte kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ci sunu jàngat ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Ndax lii ñuy wax, wax la joo xam te ni dañ koo jàngat ay weeri weer wala ay ati at ci ginnaaw, ba xam ñi fi nekk ak ñi fi génn bërki démb ban cër lañu jox Cheikh Ibrahima. Dafa mel ne dañu xamul kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ci réew mi ñu nekk di Sénégal, ak lan la fi def, lan la participer ci développement réew mi, nan la participer ci yar gi nga xam te ni yar na ko waa réew mi, nan la participer ci defar gi mu defar doomu aadama yi ban xam seen bopp, xam lan moo leen war. Dafa mel ne ñi ñu jiite ci jamono ji ñu toll ak ñi fi génnaat xamuñu ko. Dafa mel ne ñi fi wuutu ñoom ca nekkoon ay nit ñu xonq, doon ay colonialiste jamono yooyu, ñoo leen gënoon a xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax li Cheikh Ibrahima am ci valeur fii ci Sénégal, bu ñuy xool day mel ne jamono bi nga xam te ni colonial bi mi ngi fi, ci jamono boobu la ko amoon. Mbooleem fu Cheikh Ibra Fall am ci valeur rek, ci jamonoy colonialiste la ko amoon. Waaye bi colonial bi demee ba nit ñi ñuul ñu des fi, amul ñu benn cër boo xam te bi jox nañ ko Cheikh Ibra, boo xam te ak njabootam mën nañ cee teg seen loxo wala ñu teg ci seen baaraam ni lii état yi fi wuutu tubaab yi ñoo ñu ko fi defal. Amul. Te loolu ñun jàngat nañ ko bu baax a baax a baax, ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall, rawatina nag ñun ndaw ñi. Te képp ku fi toog nag fii tey ci réew mi, sunu participation ngir nga toog fi am na ci. Def nañ ci suñu loxo, def nañ ci suñu làmmiñ, def nañ suñu yittee ngir nga toog fi. Waaye soo toogee ba pare rek, day mel ne da ngay fàtte kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag lañ bëgg mu jeex fi, loolu lañ bëgg mu dañ. Njaboot gi nga xam te mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall nag, ci ndigalal kii nga xam te moo fi nekkal Cheikh Ibrahima di Serigne Cheikh Jëmb, am nañu pas-pasu taxaw ngir défendre loolu, ngir delloo si waat ñi nga xam te ñoom ñoo ñu jiite, ñu xam kan mooy Cheikh Ibrahima, lim moom it ñu jox ko. Barab bii ñu nekk tey di Jannatul Mahwa, di kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bari na loo xam te ni état war na ko fee def te defu ci dara. Benn ci mooy yoon, ndax ab dëkk balaa mën a dox di fonctionner aw yoon dafay am, nit ñi mën di dem ak di dikk. Waaye yoon Touba gépp fu ne yoon am na fa ba mu des fii ñu ne ñun di kër Cheikh Ibrahima Fall amul aw yoon. Wenn yoon a fi nekk di tëli bu xonq cur, ci ki ko fi def di ku tedd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yal na Yàlla yokk leeram, xalifa général des mourides. Bi mu fi nekkee ñu fiy màggal guddi gi nga xam te moom la ñu wooteel ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci suñu wajur suñu Bassirou Fall Alxuraan di ko woote, mu ñëwoon ci di ziyaare si njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, jaar ci yoonu suuf nga xam te ni keroog otoom sax dafa xaw a cang ci suuf si. Ba mu ñëwee ci la wax ni lii moom dafa war a dakk, ndax Cheikh Ibrahima Fall digganteekam ak Serigne Touba aw yoon dafay war a jaar. Ci nekkam ci la daal di wax sin waaye ci saasi ñu daal di natt yoon wi, daal di fi def tali bi xonq bi. Boobu ba tey nag jàpp na ni li ko war a ñuulal moom du moom du ko fi wuutu, état dong moo ko war a def. Ca fu ne gis nañ état génne fa aw yoon jëm ci biir Touba, jëmale ko fu ne, ba mu des soow bii. Ca soow bi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom. Li tàmbalee fii di Jannatul Mahwa ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci Touba, ba Touba Fall, Jébbu Fall, Kawsara Fall, ba njëkkër ma jéey, Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom. Te tëli bu xonq sax rëdduñu ko jëmale ko. Kon ñoom dañoo mel ne dañoo bëgg a dagg diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Participé wuñ dara ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi nga xam te ñoom ñoo ñu jiite, ñoom la ñuy wax directement, ñi leen fi wuutu ak ñi fi nekk tey. Ñu jàpp ni nag war na leen, bu fekkee ne xamuñu ko woon, war na leen ñu xam ko.
Jot na itam ci ñu xam ni Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba du nu ñaar, kenn lañu. Te képp ku leen nar a dog seen diggante, yow da nga dog. Képp ku lëkkale seen diggante nag, sa mbir dana jag ci saahir ak ci baatin. Loolu amuñu ci lu ñuy sikki sàkk. Ñun nag, ñun ñi nga xam te ñoom ñoo, ñun ñoo di ak njabootam, njabootu Cheikh Ibrahima Fall, takku nañu, taxaw nañu tey ngir fas yéene loolu jeex takk. Ñu ngi koy tàmbalee nag ci barab bii ñu nekk tey, di quartier bii, di quartier Mame Cheikh Ibrahima Fall. Amuñu ndox mu doy. Édition d'eau bi ñu ngi ko gëj a am bu nu may ci depuis temps Abdoulaye Wade lañ ko gëj a am. Li chef de quartier bi wax, nga xam Serigne Talla Ndiaye moom dafa Serigne bi teg, gëj nañ koo may ay tiwooy ndox ci jamonoy Abdoulaye Wade. Courant itam 2 kilomètres yi ñu ko fi mujj a may ci jamonoy Abdoulaye Wade la woon. Depuis 6 ans yi mayuñu, defuñu ci quartier bi ndox, doxuñu, joxuñu ñu courant. Ci ay population ñoo fi nekk, ay sénégalais ñoo fi nekk. Dañuy participer ci lépp loo xam te bii dëkk bi mi ngi koy laaj. Dañuy wote, dañuy fay ay impôt, lépp loo xam te ni bii ab citoyen war na koo def, ñun dañ koy def. Waaye ñi ngi gis ñuy defar ay plan ci site religieux yi, fu ne ñu def fa ay plan, def fa ay modernisation de site religieux. Xanaa Cheikh Ibra Fall moom da dul chef de religieux, da dul chef de religieux wala daf cee bokkul? Akay ci la bokk. Ci Serigne Cheikh Ibrahima Fall topp ci ginnaawam du kenn ku dul Serigne Touba. Serigne Touba la Cheikh Ibrahima Fall topp ci ginnaaw, waaye topp ci ginnaaw keneen. Ñoom ñooñu Cheikh Ibrahima Fall toppul seen ginnaaw, ñoom ñoo war a topp ci ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall, ndax dafa am njariñ lu bari lu nekk ci loxoom te ñoom ñu soxla ko. Te ku ko ci soxlawul tey, bu subaa da nga ko soxla. Kon sunu soxla si nga xam te ni moom la ñu am na doon seen yitte, muy ñii fi nekk tey ak keneen ku fi bëgg nekk ëllëg. Fii ci quartier bi, wax naa leen ndox amu fi mu doy, courant amu fi bu doy, ka saalika fajukaay, parce que ab dëkkukaay day am ndox, am courant, am yoon, waaye am bërëb boo xam te ni bi ku tawat ñu yóbbu la fa nga faju. Amul fii. Ca bi ñu ko sëriñ bi joxee lotissé, nattaale na fa barab boo xam te ni bi dañ fay def hôpital. Soxla nañu ko fa def. Nattal nañu fa barab boo xam te ni dañ fa war a def marché, ndax ku nekk ci barab bu toll ni bii ñu ne da nga soxlaa dem ca marché bi di jënd ak a jaay. Kon soxla nañu ñu defaral ñu fi marché boo xam te ni bi bu ñu bëggee jënd, ñi fi dëkk daan dem jëndi, bu ñu bëggee jaay dem jaay. Yooyu yëpp amu fi, defuñu ci dara. Te barab bii barab moom Serigne Fall la. Kon lii day yitte yoo xam te ni bii njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi dañ koo dajale ci seen xol, dajale ko ci seenum xel, mu fees ci dell nag. Mënuñu lu dul yàbbi ko waa réew mi dégg. Danañ koy yàbbi waa réew mi dégg ko, ndax duñu ko téye. Waaw, ñi fi jaar bari na, am na lu ñu fi def, waaye li ñu gën a yitteel defuñu ci dara. Waaw, te Cheikh Ibrahima Fall kenn gënu koo participer ci développement réew mi, te njabootam ji mu fi bàyyi aussi dañoo participer ci développement bi, waaye dañ leen a jàppalewul, dañ leen a jàppalewul. Ndaxte su fekkee yow da ngaa jóg ngir bëgg a développer am réew, ngir bëgg a dox dem ca kanam, te xamoo yoon wa, da ngay lëkkaloo ka am xam, ka xam yoon wa, boo bëggee àgg te saw àggin rafet. Waaye ñoom li ñuy wax di ko tuddee ay développement, alal ji ñuy génnee di ko def ay projet, buñ seetoon ñi nga xam te ni ñu ngi ci yoon wi te daan liggéey, te Cheikh Ibrahima Fall ay ñoñom yar na leen ci liggéey, liggéey rek lañ xam. Li wër Touba lépp, boo demee fi Sam Fall, boo demee Madina Fall, boo demee Nja Touba Fall, Kawsara Fall, foofu yëpp ay tool la yoo xam te ni Cheikh Ibrahima moo ko fagg woon, wala ak njabootam faggu yóbbu fa seeni njaboot ñu fay liggéey, te la ñuy liggéey moom la ñuy delloowaat ci biir réew. Yar njabootam ba noppi itam ci am kilifa nga xam ne kenn du leen gis ci mbedd ñuy sànni xeer, kenn du leen dégg ñuy saaga, kenn du leen dégg ñuy xaste. Te ñun bis bu set ñu xas ñu, ñun waa Kër Cheikh Ibrahima Fall. Chaque jour nit ñi toog ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi du ñu xas ak di ñu saaga. Yar ñu moo tax du ngeen dégg suñu kàddu ne kenn ëpp ñu fit, kenn ëpp ñu xam-xam, kenn ëpp ñu ab juddu ci réew mi. Waaw, ndax Cheikh Ibrahima Fall bi mu fiy nekk, ñi fi nekkoon di ay nasaraan, di ay nit ñu xonq, xamoon nan kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, joxoon nañ ko cër. Boo demee ci kees gii tey, la fa gën ci gën a yaatu, Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom, ci ay titre foncier la. Boo demee Ndar, nga dem Gumba Ngéewul, dem Kébémer, dem ba Ndakaaru, route bi nga xam te ni moo doon route bi nga xam te ni moom nekkoon capitalu Sénégal, fu fa baax maam Cheikh Ibrahima Fall am na ko, te nasaraan yi ñoo ko jox. Ba bi kilifa am gu baax gi nekkee ci seeni loxo, ñoom Bàyyi woon nan xel maam Cheikh Ibrahima Fall saaye su soxlaa gis ki bëgg a xam ci mbir kilifaam googu dara ba nim kilifaam gi dellu si li ci nekk lépp xam nañ te ku dem ci archive yi nasaraan yi daan la ko wax, te ñoom ñii di ay jànkati nasaraan jiite réew mi xam nañ loolu ñu wax. Kon lan moo tax, lan mooy seen problème ba mënuñoo jox Cheikh Ibrahima Fall gëdd bi mu am ci réew mi?
Sëriñ bi, mu mel ne kon loolu ngeen bëgg. Te kilifa yi état bi defuñu ko. Su fekkee defuñu ko, amu leen ci benn pexe yéen?
Ah kay, am nañ ci pexe, parce que première pexe bi mooy lii ñuy def, lii ngeen gis ni tuuti rek ngeen gis, waaye dafa bari lu ñu gis lu génneegut.
Comme lan?
Ah kay, ndax boo xamee nit ñi buñ xamee fa nga jëm mën naam doo àgg, waaye ñun am nañ plan boo xam ne teg nañ ko ngir far force danañ bàyyi Cheikh Ibrahima Fall xel. Ku fi toog wala nga bëgg fee toog da nga xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall te da nga ko jox ci ala kulli xal.
Nga ne ko fi topp nekk.
Ku toog fii ci réew mi, liñ fas yéene ñun da nga jox Cheikh Ibrahima Fall cër bi mat bi moom ba mat sëkk, wala keneen ku fi bëgg a toog.
Nga ne ko fi topp nekk dugal ngeen seen loxo ci jàppale Ca toogam.
ca toogam. Waaw.
Bu fekkee def ñu li ñu war a def, mën ngeen a dem ba téye seen loxo.
Ba téye suñu loxo, te loolu feeñ na ci électoral yi fi passé, bërëb yi nga xam te Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko am, moo ko moom, feeñ na ci loolu. Ndax ñi fi toog tey ci ñi leen fal ci leen bokk. Waa kër Cheikh Ibrahima Fall dañ leen a fal, jàppale leen bu baax. Man mii di wax ci laa bokk. Waaye ginnaaw ba loolu jàllee, mbooleem leader politique yi nga xam te bii maanaam seen responsable yi nga xam te ñooñu doon campagne, gisatuñ ci kenn ba nga mën leen a wax waa kër Cheikh Ibra Fall lan lañ bëgg, amutoo ci ñoom.
Da nga ne président seen njiit ngay waxal Macky Sall fi mu toll.
Seen njiit la ñuy wax, ñun waxuñu ay responsable de politique, parce que li ñu soxla responsabilité politique mënu ko, xanaa mu dégg kàddu da ko jàllale ko seen njiit.
Kan mooy seen njiit?
Kii seen njiit, président de la République.
Macky Sall.
Président de la République bi fi nekk mooy njiital responsable yi nekk ci biir dëkk bi.
Moom ngay waxal fi mu toll.
Moom la ñuy waxal, moom la ñuy interpellé directement ngir lii Cheikh Ibra Fall soxla, njabootam gi soxla ko, gouvernement moo ko mën.
Jox leen benn àpp.
Fii ak élection yi rek, fii ba ñuy egg ci élection yi, bu nu gisul benn signe bu wane ni ñii soppi nañ seenu doxin, soppi nañ seenu jëfin ci jëm ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi, bu boobaa ñun itam danañ soppi suñu jëfin, soppi doo suñu doxin ci ñoom.
Lu dul point de presse, lu dul point de Lu dul point de presse bi, amagul ngeen benn bunt bu ngeen fëgg pour àgg ci ñoom?
Lu dul point de presse. Waaw, ñoo ngi fëgg parce que bind nañ lettre, bind nañ lettre audience, bind nañ audience, mais amaguñ ci benn tontu, amaguñu audience, ama suñu lettre tontu guñu ci. Moo tax ñu woote point de presse bi. Mais am na aneen yàgg, am na yeneen i action nag yoo xam te ni mi ngi ci kanam te dañ koy développé incha allah.
Jërëjëf.
Soob Yàlla. Maa ngi jël jégalu bu baax.